Ak fi mu jógee fépp dafa set wicc. Ay sën ñoo fi nekkoon, ay poftan ñoo fi nekkoon, ay lu nekk mën naa ne daal nekkoon na fi. Mais gis nga bi ñu ñëwee, dégagé nañ lépp, jëlee nañ lépp li nga xam ne moom moo fi nekkoon, rien que pour mbedd mi mën a set, population bi fi dëkk mën a noy air bu baax, voilà, ku génn guddi mën a dox fu set. Loolu lañ si jublu. Kon ñu ngi ñaax association bi ñu gën a góorgóorluwaat bu baax, di leen encouragé tamit, di wax ni nañ jàpp rek bañ a bàyyi, di wax population bi fi dëkk gars yi tamit ñu gën a góorgóorlu.
Ñu koy jaajëfal moom sëñ Xaadim, secrétaire et porte-parole de l'association. Kàddu yi am na solo. Sëñ Youssou Niang, en tant que président, yan kàddu ngay tëjee rek di ko ñaax ndaw ñi?
Maa ngi leen di sant bu baax, leen soññiwaat bu baax ni gars yi nañ gën a jàpp, gën a liggéey, te xam ni maanaam liggéey rek moo fi nekk, liggéey rek moo fi nekk. Li nu bëgg lépp yëmu ci bale rek, daal di bale jeex rek ku nekk dem. Non, ndaxte bëgg na ni yu demee ni ay matériels yu bëree bëri. Xëy na nag suñu borom def na ni am nañ ci tuuti loo nga xamante ni si commencement la rek, mais yàqin gi ëpp na foofu noonu ñu commencé. Kon nan gën a jàpp bu baax, xam ne liggéey mooy matale lépp. Sant vice président bi, secrétaire bi ma nekkal muy Xaadim, ñoom Boubacar Diop, ñoom Badou Tall, gars yi bàyyuma kenn, ndax de ku lim da ngay jum. Ñëpp daal rek maa ngi leen di defal sant boo nga xamante ni si am na commencement mais amul yamukaay. Wax dëgg Yàlla, chaque jour ma xëyee gi leen ci mbale mi daal damay gën a am kontaan bu baax. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ngeen àndoon ceeg Suxali TV, caméraman bii di Boubacar Diop, bokk ci association.